Ndane Diomaye Cartouche Dia. Waaw, combat boobu tamba jeex na. Cartouche bu Dia Undane Diomaye. Lu arbitre day wax. Waaw, arbitre jox na victoire Undane Diomaye. Undane Diomaye génne na Cartouche par point. Aca beneen combat mu ngi noonu ci quart de finale poids léger ba tey, diggante Khadafi bu Ngoy ak Edmo Boyar. Khadafi Edmo, waaw, Khadafi Edmo. Waaw, lii ko gën a yomb, ma ne ko lii ko gën a yomb. Ndeysaan Njaajaan Jine Bato Ngal Xayaay, Njaajaan Jine Bato bu Ngal Xayaay. Arbitre. Njaajaan Jine war na ko ndombo. Njaajaan Jine Bato caxabal daf koy xatar bem déet. Bato Ngal Xayaay Njaajaan Jine lonku na ko caxabal daf koy xatar bem déet. Ndeysaan deuxième pied. Jël ba rëy na. Bato bu Ngal Xayaay daan na Njaajaan Jine. Ndeysaan Bato Ngal Xayaay daan na Njaajaan Jine. Waaw waaw, jël ba rëy na, deuxième pied la ko dóor. Petit Mbine Waly Adama Thior jël na tànk ba. Petit Mbine Waly Adama daf koy daanam déet. Rëpp nañu de. Waaw, jeex na. Ndeysaan jeex na, kat appi du fa ñàkk. Waaw waaw, kat appi du ñàkk foofu de. Waaw, Petit Mbine Waly daan na Adama Thior. Doole doxul jàmm. Petit Mbine Waly daan na Adama Thior Gandiaye. Ndeysaan déggal ma loolu.
Waaye doonu mu dëgër. Muy sa baay nga ne Babou Faye Ndoumboor. Waaw, boo tëgul tooñ. Ndeysaan, de même que Mariama Diaker. Yaaramu Seen mooy yaay ja. Ndeysaan, 100% Ñaaxar. Ndeysaan, Mariama Diaker, Ndiémé Sène, le duo de choc. Waaw waaw, ndeysaan, tambour major de Ndoubor. Ndeysaan, il se nomme Moustapha Faye, le fils de Babou Faye Ndoubor. Ndeysaan. Waaw, Ndane Diomaye.
Daan na Bato Ndane Diomaye. Edmond takk na ko. Edmond Boyar Petit Mbine Waly. Ndeysaan Edmond takk na ko. Korosé na ñaari loxo ya. Petit Mbine Waly am ngemb. Daf koy zongalem déet. Mu ngi koy zongale. Edmond Boyar Petit Mbine Waly jeex na. Edmond Boyar en finale. Ndeysaan Edmond Boyar daan na Petit Mbine Waly. Waaw waaw, Edmond en finale. Ondane Diomaye. Edmond Boyar Ondane Diomaye. Waaw waaw, Edmond mooy njool mi moo ñëwoon ginnaaw. Ndane Diomaye moom lañ jàkkaar lool. Nee naa leen Edmond mi mat na mbër kar macha Allah. Gambu laa ko fekk mu compétir poids léger daanu ne day ñibbi, ma ne ko déedéet. Toogal ma wutal la foofu naan boo xëyee suba jàll si Basor compétir. Ndeysaan gis ngeen ko. Mooy def final noonu. Ñu tegal leen ci nag ak xaalis. Ondane Diomaye takk na ko. Ondane Diomaye ndeysaan Edmond Boyar ñooy def final poids léger fii ci Sibassor, terrain Arsenal, lambu paroisse Saint-Joseph ouvrier bu Sibassor. Ndane Diomaye daf koy takk, mais bu ko takkee du liggéey, day takk di ko déglu. Loolu bu yàggee loxo yi day jox nga bàyyi. Edmond moo ko sut rallonge. Waaw waaw, Ndane Diomaye Edmond Boyar final poids léger. Tegal leen ci benn nag, benn nag ak xaalis lañ leen ci tegal ndeysaan. Nee naa leen mbër day nangoo compétir, boo yàggee si compétition bu yàggee sa sens fekk la ca. Waaw waaw, Edmond Boyar Ondane Diomaye takk ba dëñ na. Waaw waaw, boo takkee lu yàgg te bëriwoo loxo ba day toxi. Edmond am na benn loxo ci ngemb, waaye loolu jeexalu ko. Da ngay fàq wala nga xar jëfin wala nga jaar ci flanc yi, waaye jàpp rek taxaw jeexalu lamb de. Waaw, Edmond Boyar Ondane Diomaye. Edmond daf koy zongale, daf koy zongale, moo ngi koy génne saaku ya, kott na ko. Edmond daf koy zongale, daf koy zongale, moo ngi koy génne saaku ya, kott na ko. Edmond Boyar ndeysaan, Edmond jël na lambu ja. Edmond Boyar jël na poids léger ya. Ndeysaan Edmond Boyar daan na Ondane Diomaye. Edmond Boyar jël na poids léger ya de. Waaw waaw.
Tas Yaakaar transporteur. Tasang sa wet ga. Ndeysaan, Tas waaja yóbbu woon na la de, tasang koy béy. Tas Yaakaar transporteur. Waaw, tasang koy béy. Waaw, Tas wàcc na ci koom, Tas Yaakaar daan na ko. Cartouche Dia ak adversaire am. Cartouche caxabal daf koy xatar bem dégg. Cartouche ak adversaire ba. Waaw, waaja daan na Cartouche. Ndeysaan. Aca Sël bu Ndaw Malick Diouf Réfane. Taf Taf Jokul Adama Thior Gandiaye. Adama Thior, Taf Taf Jokul. Sël bu Ndaw Malick. Ndeysaan, Taf Taf Adama Thior. Bët na ko. Ndeysaan, Adama Thior, Taf Taf. Taf Taf, waaw waaw. Arbitre. La ilaha illallah. Taf Taf. Adama Thior Gandiaye rey na Taf Taf. Ndeysaan, waaye avant loolu am na lu xew de, arbitre yi. Waaw, avant loolu am na lu xew. Avant loolu yaakaar naa Taf Taf daan na ko. Waaw waaw. Malick Sël bu Ndaw. Ndeysaan, Malick Réfane Sël. Waaw waaw. Gentleman Elis. Mu ngi koy zongale, door na ko ci suuf. Loolu forum la. Ndeysaan, Sël bu Ndaw daan na Malick Diouf. Ndeysaan, Sël bu Ndaw daan na Malick. Aca délégation baa ngi noonu. Ndeysaan, délégation monsieur Etienne Gueye. Waaw waaw, waa paroisse Saint-Joseph ouvrier bu Sibassor ñoom ñoo ko ko jagleel, ndeysaan.
Ca Building ak adversaire ba, Building Kunkung ak adversaire am. Waaw, Building daan na ko. Building daan na ko. Aca Sël bu Ndaw. Mburok Ndambe, Sël bu Ndaw.
Suñu am ci jàmm. Bés bii tey dafa sedd xol. Yàlla mel ni ndoxum galaas. Yàlla yéeg, Yàlla mel ni ndoxum galaas. Ñi ko organisé, góor, jigéen, mag ak ndaw. Yàlla Yeesu Kirista doon seen sàmmkat. Yàlla leen sàmm.
Sël war na ko ndombo.
Yàlla déggoo bi gën a jëm kanam. Suñu doom lañ.
Quatre appuis. Jeex na, Sël bu Ndaw daan na ko.
Muy seen nawle.
Aca Building Kunkung, Talla Gaynde.
Maxey gidma nuun, gidma délégation Etienne Gueye. I anda ke Etienne a fi'na kam saate fane, i anda itam ke te fi'na kam jamu fana in. Yaasam o Yaal oxe a ci'in o wod.
Kor Mari Ngane, Khadafi bu Ngoy.
Roog a xeefa ɓaat. Yaasam ta reta a jega diplôme fa maak.
Kor Mari bu Ngane, Khadafi bu Ngoy.
Yaasam o Yaal oxe a continuer a saytooxin. En tout cas, waxtu fe daabu in rek nu mbaasana in parce que minuit njom ne fag, ndaa andaam ee xan i moof fa Etienne, i moƴo mbaxtaan ndax i ngidmin. En tout cas, in way ngidma nuun fop, vraiment délégation fe yooniidna représentant de Etienne.
Gentleman Adama Thior ci ginnaaw, arbitre sifflé na waat seen combat.
Gidma giigim we, gidma itam fafak we. Yaasam Roog a xeefa ɓaat. Merci beaucoup.
Kor Mari, Khadafi. Building, Talla. Waaw, Building daan na Talla Gaynde. Kor Mari bu Ngane daan Khadafi bu Ngoy. Combat ñaari technicien, Adama Thior, Gentleman. Ndeysaan, ay technicien lañu ñoom ñaar. Drapeau chef de l'État Kaolack, ñoom ñaar parfois ñooy xëccoo catégorie 66 kilos bi. Waaye Adama mooy dem titulaire. Ndeysaan, Gentleman Belawbe, Adama Thior Gandiaye. Adama, Gentleman. Adama fàq na ko. Ndeysaan, ñu rëpp jogaat. Dinañ bëre ndeysaan, ay technicien lañu. Gentleman fàq na ko. Arbitre, arbitre. Waaw, à côté mu leer. Ñaari xale yu bëre lañ. Ndeysaan, hey, moytul ma wet ga de. Gentleman, Adama Thior. Adama ngoobu na ko ci suuf. Adama am na ngemb de, Gentleman aussi am na ngemb. Moo ngi koy kal. Moytul ma wet ga. Te ko moytul ma wet ga. Adama Thior, Gentleman, moytul ma wet ga. Gentleman Belawbe daan na Adama Thior. Kon Gentleman. Waaw, Gentleman Belawbe daan na Adama Thior. Waaw, l'enfant chéri de Belawbe, Gentleman daan na Adama Thior. Ca arbitre sifflé waat na diggante Tas Yakar, Kor Mari.
Sang koy waaxu. Dernier quart de finale la Tas Yakar. Tas Yakar Kor Mari bu Ngane. Kor Mari Tas Yakar. Tas takk na ko, Kor Mari caxabal. Kor Mari door na ko caxabal, wéeru ko. Kor Mari bu Ngane, waaw, doole doxul jàmm. Tas Yakar daan na Kor Mari. Tas Yakar daan na Kor Mari bu Ngane. Waaw, di courage mbër ndeysaan, di courage champion. Aca Sël bu Ndaw gentleman, quart de finale la. Sël bu Ndaw gentleman Belaw be. Sël daw na jël ko. Sël daf ko waaxu, may ko mu xalaat, daf koy zongale. Waaw, Sël bu Ndaw daan na gentleman ndeysaan, doole doxul jàmm. Waaw. Aca demi-finale yaa ngi noonu. Tas Yakar Sël bu Ndaw. Building Kunkung Général Diouf Mbour. Building Kunkung Séeréer Général Diouf bu Mbour. Tas Yakar Sël bu Ndaw. Tas Yakar Sël bu Ndaw. Sël bu Ndaw daan na Tas Yakar. Sël bu Ndaw daan na Tas Yakar. Waaw, Sël daan na Tas Yakar. Général Diouf Mbour Building. Général mbaar na ko. Général mbaar na Building. Général mbaar na ko. Général Diouf Building. Waaw, Pape Dione Building Général Diouf Mbour. Ku daan da ngay fekk final ki nga xam ne mooy Sël bu Ndaw. Arbitre ba ngay wax ak ñoom naan leen bëre leen. Ndeysaan ñaari poids lourd lañu, dañuy direeku.
Temps ba jeexaat na, dañuy dem pause wala temps ba jeex na. Building Général, ñu xool arbitre day wax. Waaw, arbitre jox na victoire Général Mbour, Général Diouf Mbour en finale. Ndeysaan, Building démérité woo de, ndaanaan nga, gëj nga ci lamb ndeysaan. Ca top, c'est parti, arbitre sifflé na final ba. Ndeysaan, lambu paroisse Saint-Joseph ouvrier de Sibassor, 8 février 2025, diggante Sël bu Ndaw, Général Diouf Mbour ñooy def final bi ndeysaan. Ñu tegaleen ci ñett nag ak enveloppe xaalis. Final poids lourd la, Sël bu Ndaw, Général Diouf Mbour. Amul round d'observation, daw nañu daje. Sël bu Ndaw, Général Diouf. Ndeysaan, Sël am na ngemb. Arbitre waat na leen si digg géew bi. Avertissement pour Général. Aca, sifflé waat na. Arbitre, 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 waaw, à côté. Ndeysaan, dafa war a leer, final la. Sël bu Ndaw, Général Diouf Mbour. Ndeysaan, Général mbaru Saliou Sarr bi, sama doom baay, borom ngal xayaay. Sël bu Ndaw, ndeysaan, di bëggee Bamba. Ndeysaan, waaw, Sël génne waat na ko pour une deuxième fois. Ndeysaan, Général Diouf mi, il paraît que coffre bi des na de, ndax demi-finale bu métti la fi bëre mook Building. Demi-finale boobu moo ko vide. Ndeysaan, Sël bu Ndaw, Général. Sël am na ngemb. Sël bu Ndaw, waaw, saison bi xawoon na métti ci moom, waaye enfin il est en finale moom Sël bu Ndaw. Sël bu Ndaw, Général. Zé boo génne mu jeex. Zé boo génne mu jeex. Sël bu Ndaw, Général. Mbaa du jeex? Day jeex. Sël bu Ndaw jël na lamb ci kaw Général Diouf Mbour. Général Diouf Mbour, coffre bi moo des ndeysaan.
General TV non give me that, give me goal, na camera man. General TV non give me that, give me goal, na camera man.